Ñu dem xooli reportage bi kon, papa, yaay, su ko defee ñu daal di ñëw nag gën koo yaatal, ndax askan wi ñoom it seen xalaat da ciy am solo. Yankooba, su baaxee ñu dem ñëwaat, à tout à l'heure.
Ñu woon di la laaj sa xalaat ci affaire infidélité, solution yi, bu fekkee am nga ci ay quelque nga wax ñu lan moo koy saafara.
Bon, en fait, ci vie couple yi moom, dañuy war au moins kenn ku ci nekk, mooy ku góor ki comme ku jigéen ki, di comprendre, parce que la base d'une relation, c'est la compréhension. Donc bu fekkee ni que ku góor ki comprendre ku jigéen ki wala ku jigéen ki comprendre ku góor ki, mën nañ ko dem uti ji feneen. Góor moom, fu mu amee bakkan bu sedd, ça veut dire fu mu amee paix rek, foofu lay toog. Bu nekkee këram ñu koy buntu xataal, jabaram di ko traité nu mu ko neexee tamit, day génn uti ko feneen. Donc infidélité yu bëri foofu lay commencé. En plus am na góor yoo xam ne aussi doyloowuñ, parce que di ngay gis sa jabar mu baax, rafet, yam fi nga ko war a yemloo, mais il suffit juste nga génn di dem di xooli feneen pour mën a satisfaire ses besoins, genre affaire yooyu noonu. Tamit loolu ci problème de couple yi tamit da ciy bëri trop trop trop. Même jigéen ñi aussi, ñoom tamit am na ñoo xam ne sont infidèles, parce que dañuy am jëkkër, seen jëkkër nekk Europe, ñuy nekk di xool ji yeneen yeneen góor yoo xam ne tamit du seen jëkkër wala genre affaire yooyu noonu. Mais man je vois que ni compréhension ak communication bu amee ci couple rek, infidélité dina wàññeeku.
Waaw, infidèle de moom, Yàlla nañ ci Yàlla muccal, du lu baax. Mais bon, pour man solution bi mooy il faut dire la vérité, toujours la vérité, parce que nit boo ko waxee ki nga doon, mu xam la si dugg si yow, mu dugg si yow ci noonu. Mais yow soo ko waxee ne ko man quelqu'un laa, nii laa mel, lii laa am, bu ñëwee fekk fa loolu, yow yaa njëkk a fen ku góor ki. Donc boo ko fenee, après bu demee, loolu du raison nag pour mu war a def infidélité, pour mu war la trahir. Mais wante bu ñuy waxante dëgg rek, loolu mun na wàññeeku. En plus ñu moytu les mariages forcés, di may nit ki ku mu bëgg aussi, loolu la ciy jouer aussi, baax na ci trop, waaw. Une faute reconnue est à moitié pardonnée. Donc su fekkee def nga erreur, nangu ne def nga ko, soo ñëwee waxee mun nañ la baal. Mais la moo bon ngay dem di njuuj njaaj bañ jàpp la, nga ñëw bëgg a avouer. Donc yow avouer, yow dañ la jàpp ba pare ngay doog a wax. Donc nit bu waxee lu muy def ba pare, def erreur, assumer. Donc pour man loolu mun na andi, parce que nit ku dul juum amul. Donc mais bu ñuy waxante dëgg rek, su ma juumee wax, soo juumee wax, mun nañu mën a dëgg daal mooy solution am pour.
Donc képp ku dugg si sëy te duggoo si pour un devoir religieux, xamal ne su fekkee par coutume la, coutume day jeex. Mais su fekkee conviction religieuse moo dugal ba ilaa yawmi diin, lépp looy def di nga xalaat ne Yàlla mu ngi lay gis, nga yem si li la Yàlla sant. Sa benn boobu nga yem si, su fekkee ñaar nga am, nga yem sa ñaar. Su fekkee aussi yow benn jëkkër nga am, nga yem sa benn jëkkër. Soo soxla amuloo ko, nga muñ. Te aussi comme li ñuy wax rek, couple fu mu yàggee rek, c'est parce que am na ko war a muñ. Su kii ne man damay muñ, dina yàgg. Su ñaar ñëpp muñee, day gën a neex. Man noonu laa gisee kii bi quoi, conviction kii bi quoi, bañ a topp alalu àdduna, bañ a topp bànneexu àdduna ba def nag su noonu. Te aussi trahison da see am.
Tey nag dañoo ñëwoon di la laaj sa xalaat ci
Jërëjëf, ñu ngi seetaan, dañoo concentré wu sax ndax dafa nekk lu am solo. Xam nga lii daf ciy baax, moo tax wax dëgg Yàlla suñu rakk ji aw amuñu fayam. Merci beaucoup ci li nga xamante ni chaque jour mi ngi ñu koy wutal sur le terrain, histoire de ñu xool ñun tamit nan la ko askan wi di dundee. Te tamit da ngay gis ne yaay, sujet yi ñuy yëkkati du pour dara ñu di ko wax, mais ñi ci biti ñooñu ko gën a bëgg ñun, parce que dañu ci rencontré yu garaaw yoo xam ne gis nga kiim li mu wax, mi ngi dëggal li papa wax sànq, nee na diine lu mu njëkkul day am problème. Sànq dégg nga mu ne dëgg dafa baax, mu ne tamit li ma ci gën a neex mooy du kenn ki rek moo war a muñ, du kenn ki rek mooy war di comprendre, ñoom ñaar ñoo war di muñ, ñoo war di comprendre.
Mais Thiat, xanaa xamoo ne am na ñoo xamante ne sax dañ naan jonge ci jigéen rek, jigéen dafa war a taal cuuraay, jigéen dafa war a wax wax ju neex, jigéen dafa war a def nii. Mais est-ce que xam nga ne jigéen ak góor ñëpp, kenn ku ci nekk dafa war a jonge? Tey su ma dee bu ma dee sëy ak Pa Omar, sama frère, exemple laay joxe.
Waaw, nangu nañ.
Su ma ko jëndalee daal, war naa mën a am xelu jëndal ma jaaro baaraamu plaqué. Su ma ko jëndalee silettement, war na mën a jënd ay carax ne ma am.
Ba pare ñu fàttalee du xaaroo ko ci, waaye geste la bu rafet.
Merci beaucoup.
Ok, parce que tam ñu foog ne tamit loolu force la, yow da nga koo jënd pour lee.
Non, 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 non.
Yow da nga gis ne dafa rafet rek, gën la encouragé ba boo gisee jasineer indi.
Mais bu sa jëkkër wàccee, nga jël ndox jaagar jaagar yi ñëw jox ko mu naan.
Léegi Jànk yi ñooy joxe ndox naan ak bool yi ak ñii de.
Sukk.
Ah, mais uyu li mu wax ni.
Non, maa ngi ñëw.
Ah, ayca.
Ne ko chéri am.
Waaw, mooy bu baax bi li nga wax nii.
Ci yoon war na laa mën a accolade.
Bii mooy bu baax bi.
Waaw, moom ci boppam, moom sa jëkkër war na laa mën a accolade: ma chérie, comment tu vas? Noo def? Namm naa la. Waaye maa ngi soog a ñëw, damaa sonn. Nga daal di jël ay loxoom, ay tànkam xooj. Boo ko mayee ndox ba pare, xooj.
Yenn saa
Alaaji, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Kaf ak moom rek moom. Mais mbaa xam nga ne am na góor ñoo xamante ne bu ñu duggee seen kër, non, seeni jabar dañuy stressé. Am na ci jigéen ñoo xamante ne bu seen jëkkër ne salaamaaleykum, dañuy stressé. Lu leer laa la wax.
Léegi nag xam nga yenn saa
Mais am na góor ñoo xam ne bu ñu nee salaamaaleykum rek, ñoom it stressé nañu carrément.
Xam nga lu koy indi?
Waaw.
Ku jigéen ka leen war a recevoir, amaana nga ànd ca ak sa xarit. Sërëb tiset la sol. La mu toggee añ dindiwu ko ba tey. Kër ga ma ngay xeeñ ay waasin tooru jën. Xale ya potu sàmbul yaa nga fee ca côté ba. Donc dafa am loo xamante ni gis nga ci biir sëy bu fa normal ba indi ay problème. Te wax nga ko fi keroog. Nee nga maytul ma ñaar ñuy sëy te jéppi wonte. Am na góor ñoo xam ne dañ la jéppi seen biir xol te duñ la ko wax.
Baaxul. Dañ lay buñ la jéppee duñ la ko wax.
Te doo leen teree def.
Mais dinañ manifester ne jéppi nañ la.
Waaw.
Yow mi jigéen it nga jéppi leen te doo leen ko wax. Mais boobu sëy anamu? Ana charme sëy bi?
Mooy yow dadul dem, dadul demati.
Ana charme sëy bi? Mais grand, gis nga sëy dafa war a am complicité.
Dadul demati.
Complicité bi mooy kenn ku ci nekk di xoolal sa di waxanteeg sa moroom, di kaf ak moom, di reek moom, di dóor dàqeek moom. Wax naa ko fi keroog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën, gën suñuy ndey, gën suñuy baay ak suñuy maam. Mais nan la daan def ay soxnaam? Di leen tungóob.
Boot. Boot.
Góor goo ne fi tungóob ma dootoo ko defati. Mais grand, nice na tuuti léeg-léeg nga ne sa jëkkër: chéri, waaw, may ma ndox yoon tam, may ma ndox man naan.
Non, ça dépend ah.
Ah.
Mais est-ce que xam nga ne léeg-léeg ngay reewantu dafa neex ci sëy? Yow muy jigéen.
Ah.
Waaw, mais xam nga bu fa jàmm ja nekkee, bu fa jàmm ja nekkee, lu ne mën nañ ko fa ñëwal.
Maa ngi ñëw de. Maa ngi ñëw de. Léeg-léeg nga toog ba mu yàgg, sa jëkkër yóbbu la weekend. Ngeen sangu ci géej gi ba mu yàgg, mu def la plancherie nii.
Wala piscine.
Ay yaa booy.
Xanaa xamoo boobu, mais daf ciy neex. Mais dara mëng rek. Góor goo xamante ne tey ji boo ko akolaatee du ne oh chéri, je t'aime très fort.
Très bien. Waaw.
Ba ci kaw lal bi, bu nekkee ak yow bu ba war a nekk ca fa mu war a ne, du ne on da koy téye. Mais loolu pour lan la? Am na ay jigéenam aussi, jigéen ñoo xamante ne tey bu seen jëkkër nekkee ak ñoom saa ñu ne ay ma ba chéri bàyyi ma yow tam, xam wax ju neex dafay ndox.
Mën na indi infidèle.
Duñ ko wax de, dañ naan mëng rek. Mais bu yàggee ana charme sëy du ci am. Bu leen ma yëngal, bàyyi leen ma, damaa yaru.
Kenn dootuñu la fidèle.
Ah, indi infidèle bu génnee ci mbedd mi nag gis ko naan kaan papa chéri, comment tu vas, je t'aime trop fort, mais day dem ci moom.
Mais
Boo ko defalul sa jabar yi, bu génnee gis koo xamante ne danaan kaan yaay booy namm naa la ci loo ne moom taw.
Su ma juumul su ma juumul pour li ñi bëgg a xam li yaay di wax, maanaam nit du ingrat, nit da ngay reconnaissant.
Macha Allah.
Merci.
Bu fekkee sa jëkkër def na lu rafet, apprécier yow jigéen. Te sax loolu da koy sawarloo, parce que kaay ma wax la, sama papa mooy tontu ci loolu. Nee na góor dafa neex a neexal, dafa yomba tamit maanaam bégal. Donc am na nooy comporté woo yaay nag, bari na ci ñoo xamante ni kersa moo leen di jàpp. Ay nitu kersa lañu.
Waaw, mais jigéen ji nga xam ne
Yow yaay manager ni nga bëggee mu mel ko, yow yaa koy, yow yaay am nooy waxeek moom ba mu dikk.
caat.
Parce que am na ñoo xam ne boo newul ragaj duñ comprendre.
Am na ci jigéen ñoo xamante ne nañu teg michu yi. Lu leer laa lay wax te may wax ak yow.
Ok.
Nañu teg michu yi, teg doraat yi tol nii tableau bii. Nañu xeeñ cuuraay, nañu wax wax ju neex, nañu def lu war ci sëy. Mais du ñu dégg jërëjëf wala ñu apprécier.
Ah, loolu de baaxul.
Dafa am góor ñoo xam ne du ñu apprécier.
Papa ñëwal.
Te grand apprécier, gis nga ñàkk apprécier jigéen bokk na ci li war li gën a indi infidélité bii ñuy waxtaanee.
Papa ñëwal.
Waaw, macha Allah.
Ndax dañuy dem keneen wax leen ko këf leen.
Lu leer laa la wax.
Jëlal, jëlal.
Maa la wax lii.
Waaw, xam nga sànq li muy joor di wax yëpp, yow yaa ngi ree ba tëdd ci table leer na ma ne ak yeneen internet yi ak man ak keneen.
Waaw. Ñu ngi xam, ñu ngi xam.
Mais xam nga caat, est-ce que man xam nga li ñu fi wax yëpp di indi ay solution.
Waaw.
Solution bi Dior daf ko indi.
Barki Sëñ Tuuba.
Li mu doon wax nii dafa résumé solution bi nga xam ne mooy tax ba infidélité bi du am lu bara bokk lu ci bari. Moom xam nga la indi nii loo xam ne suñ ko dundee dafay indi stabilité sociale ci biir kër gi.
Symbiose.
Te loolu dafa am solo parce que sëy itam jàkkaarloo bu dëkk toujours bu jot.
Ah billaay.
Bu fekkee ni jàmm amu ca, su fekkee ni bëggalante amu ca, pour mu soof dafay yomb.
Waaw.
Wallahi.
Te xam nga la répétition elle est pédagogique, mais parfois elle peut devenir amère.
Te c'est ça. Ça dépend ci li ñuy répété lan la.
Ah waa, dégg nga.
Ça dépend.
Dikk na nag.
Xam nga, bëgg naa la ak am.
Waaw.
Lu ma gën a yàgg gën a neex.
Waaw.
Grand.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne bu ñu toogee une seconde gisuñu seen jabar, seen àdduna tukki na. Feebar nañu.
Commencé nañoo woote, stressé wu foo nekk bee.
Am ñoo xamante ne bu ñu toogee une seconde gisuñu seen jëkkër, stressé nañu. Dara safatu leen ci àdduna. Mais tamit vice versa lay doon.
Très bien.
Am na ci jigéen ñoo xamante ne tey na seen jëkkër tukki 10 at duñ ko nam.
Mais léegi kaay, dama am question ma la proposé jot.
Xanaa xamoo sa jëkkër.
Dafa la dugal formation.
Waaw, may ma, maa ngi ñëw.
Dafa dugal formation.
Waaw, xanaa xamoo ne sa jëkkër sa jëkkër romb rek.
Yaay, nañ jël Michel. Nañ jël Michel. Yaay, jëlal Michel, jëlal Michel.
Riisu la rek dafay neexal sëy.
Asalaamaaleykum.
Jëlal Michel.
Michel.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi dee, yaa ngi dee, loolu moom leer na, garaawul, yaa ngi dee.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Gomis, noo def?
Man daal, man Tata Jojo moo may rey.
Mi ngi rey nit ñi, moom may rey, man mii maa ngi dee.
Mais Tata, li nga wax, maa ngi nuyu tonton boobu toog à côté.
Tonton Pa Omar.
Mais Tata, li nga wax lu am solo la. Ci sëy. Jigéen de temps en temps da ngaa war a reewantu sa côté jëkkër. Góor tamit de temps en temps dafa war a reewantu ci côté jabaram.
C'est vice versa.
C'est vrai, loolu lu dëgg la. Mais gis nga, jonge ci ñaari boor yëpp la war a nekk. Mais góor ñi des fois, yow jigéen loo wane sa jonge jonge, góor tamit du wane jongeem. Mais te c'est pas normal la, góor ñi dañoo war a wane seen jonge ba mu sës. Jigéen ñi aussi wane seen jonge.
Mais Michel, mën naa la laaj
Ànd naa ceeg yow.
Michel, mën naa la laaj leen. Michel.
Dégg nga Tata.
Uyul, uyul Pa Omar.
Ah.
Mën naa la laaj leen laa wax.
Waaw.
Est-ce que xàmmee nga jonge góor ak jonge jigéen? Góor dana jonge ne, mais ñaari jonge yu nuroowul la.
Allo.
Allo, ma ni góor dina jonge, mais góor ni muy jonge nuroowul ak jigéen ni muy jonge. Est-ce que wax Voilà.
Nu góor di jonge? Nu góor di jonge?
Xaaral ma laaj ko ndax xàmmee na ko ba pare.
Waaw.
Xàmmee nga ko?
Ah.
Ma ne est-ce que xàmmee nga ni góor di jonge ak ni jigéen di jonge?
Non, en fait tonton, góor ni muy jongee. Naa njëkkee ci jigéen ba pare. Gis nga jigéen.
Waaw.
Yow xamal li neex sa jëkkër. Soo xamee li neex sa jëkkër rek, sa sëy day neex. Góor tamit da ngaa war a xam li neex sa jabar.
Merci.
Gis nga, góor di ko war ci kër, si digganteem ak jabaram da ko war di def. Góor des fois mun wàcc liggéey, nga xaw a jaar ci benn magasin fële. Boo fa gisee même benn gâteau bu ndaw, nga ñëw indil ko sa jabar, jabar dafa war bég. Yow boo ñëwee fekk sa jabar mu toog ci biir kër gi, na sangu ba set.
Macha Allah.
Ñëwee mu ne la chéri coco, naka moo def, loolu dafay neexal xol. Gis nga, góor bu amee dara ci biir këram, boo fa naan jabaram ba xëy, gis nga jabaram lu mu ko defal, ku góor ko mun na nekk ca bureau ba tout le temps day woo jëkk jabar ja ca kër ga ne ko noo def, naka sa journée, nii ak nii, même jabar ja aussi. Mais am na góor ñoo xam ne tonton, même loo leen wan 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 sa jonge jonge, góor gi tamit du la delloo jonge boobu. Te ñaari boor yëpp ma man dama daan wax en général, gis nga jigéen soo ko takkee mu dofee, yow ku góor ko tamit da ngay dofee. Góor tamit boo ko takkee moom tamit mu yàbbaaral, ku góor ko tamit day wàllu ku jigéen ko ba mu yàbbaaral du mun a Kon nag affaire yi ci ñaari boor yooyu la war a nekk.
Dëgg la, danaan yàpp yàbbaaral.
Très bien. Waa Michel mi fu mu dëkk? Michel, Michel, naa la seet si.
Mais tonton, man damaa bëgg góor gu jonge nga xam te ni Xam nga
Non, mais mooy normal.
Barke yonent bi.
ñun lan mooy suñu complexe ñun góor, tonton? Góor tey yow da ngay ñëw nga jege ko, nga ne ko chéri koko wala papa chéri. Góor googu mu naan la yow toogal waaye yow xanaa gisoo nit ñi. Mais góor da nga war sa jabar lu mu lay woowee rek de ko wuyoo noonu.
Waaw, mais Michel.
Nga woowee sa jabar yaay, loolu yàqul dara. Nga woowee sa jabar chéri koko, yàqul dara. Mais ñun complexe boobu dañ koy am.
Non, du complexe.
Sa jabar dina def effort.
Mu ne ko bébé ba mu yàgg léegi di jaar ci turam naan non non kilifa laa fekk nàmpkat la.
Sa jabar dina Nga ne ko déedéet, damaa sonn, maa ngi bëgg a wàcc. Mais il faut góor da ngaa war a comme gis nga xale ni muy sentiree yaayam bu juddoo ñu teg ko ci kaw yaayam.
Waaw, boo xiifee.
Loolu góor war a mel ci jigéen. Jigéen boobu di ko sentir, mu koy sentir, tonton. Man daal laa gis
Macha Allah. Non, non.
Wala xale di def di.
Xam ne dañ
Macha Allah, macha Allah, Michel wax na lu am solo.
Macha Allah.
Sama xarit boobu.
Waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.
Merci Michel.
Beaucoup Trésor. Kontaan nañu.
Waaw, léegi ñun la interpellé directement.
Waaw.
Man aussi, bon, dëgg la, askan wi yëpp laa fi nekkal.
Waaw.
Mais comme itam góor laa, dinaa mën a défendre tuuti góor ñi.
Bien sûr, jëlal.
Ci fi nga xam ni fa la ñëwee.
Waaw.
Gis nga li muy wax ni dina am.